تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Ah, Sëriñ Maam Mor Mbacke Mourtada mi teew fii tey di présider cérémonie bi. Dama am mbégte bu may teew ci cérémonie yu mel nii, rawatina cérémonie boo xam ne université Cheikh Ahmadou Bamba moo ko organisé. Dafa am lu ma seetlu sax tey, dafa mel ni xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi ñoo tolloo lim bu ma xoolee nii. Muy loo xam ni aussi yàgg nañ kuy dox pour bëgg jigéen ñi aussi, fu góor ñi taxaw, jigéen ñi taxaw ci seen wet. Def naa ne loolu aussi tey mi ngi mel ne mu ngi bëgg a matale, mu ngi bëgg a feeñ ci biir établissement bi. Mais fi ma bëgg a commencer mooy lu tax ma fekk ci sëriñ bi ci projet bii nii. Ndax Yàlla dafa def ma nekk ministère de l'Enseignement supérieur, yore direction des affaires académiques et juridiques, ma yore lépp lu jëm ci orientation ñi am baccalauréat. Balaa boobu aussi ma yore lépp ci diplôme boo xam ni bitim réew bëgg nañ ko nemmeeku, seet ndax baax na wala baaxul. Bu ñu bindee suñu ministère, man lañu koy jox liggéey boobu, ma yore ko. Ci laa njëkk a remarqué ni que baccalauréat arabe yi am na problème. Ku ci dem ambassade Koweït wala Iran wala Irak wala Arabie Saoudite, ñoom dañu daan bind ni ñu baccalauréat bi ndax wér na, kii dafa bëgg dem jàngi suñu réew. Bu ma ñëwee ma xool ko, gis ni baccalauréat bi kat bii Njaasaan la jóge wala Pire la jóge wala Touba la jóge wala feneen la jóge. Bu boobaa lu may tontu mooy: ah, baccalauréat bii de naam Sénégal la jóge, waaye gouvernement Sénégal de joxewu ko, maanaam office du baccalauréat joxewu ko. Donc mu nekk problème boo xam ni jaaxaloon na ma trop. Ma wax ci ak ñi ci war a waxal, ñeneen wax ci, ñeneen wax ci, ñeneen wax ci, ba ñu fexe ba am baccalauréat boo xam ni gouvernement Sénégal moo koy joxe pour arabisants yi mel ne yéen. Kooku mooy seen première chance, ñu fexe ba am baccalauréat boo xam ni moo ko yeneen baccalauréat yi ñoo yem. Université Dakar, office du baccalauréat moo koy organiser. Bu ngeen ko amee, ñëpp mën ko reconnaître. Du ma dellu si ci fi ñu jaar yëpp ba yegg foofu ak sëriñ bi, jéego yi mu ci dox. Loolu bi ñu ko réglé, Yàlla def Campusen ñëw. Campusen, dégg ngeen ko, mooy bi ñuy orienté xale yi par internet. Loolu aussi départ ba metti woon na lool te maa ko yanu woon. Ma gis ni bachelier arabe yooyu ñu fexe woon ba ñu am bac, fu ñu leen orienté dañu am problème ci université classique yi, muy Gaston Berger, muy université Dakar département arabe. Bu ñu leen fa orienté rek duñu mën dem. Foofu nag la liggéeyu sëriñ bi feeñe, muy seen deuxième chance. Première chance bi mooy am baccalauréat bu ngeen reconnaître. Deuxième chance bi mooy am école boo xam ni dana leen jël, jàngal leen na mu waree, boobu ëllëgee ngeen am xëy na ñépp. Ndax ko kuy jàng am xëy nga bëgg, soit dafa am ku la jël fay la salaire di la xëyloo, wa ilaa nga créer sa entreprise bu bopp di xëyal sa bopp. Waaye dans tous les cas xëy nga bëgg. Te loolu, comme ni ko sëñ bi waxee woon, jafe woon na trop ñi nga xam ni arabe la ñu jàngoon ak diine. Bi ma gisee projet boobu nag, ci laa ni ah, kii daal li muy liggéey, defe naa ni ñu bare sax xamuñu ko, xamuñu porté liggéey bi, doole bi mu am ak njëriñ bi mu am. Donc lu ma mën dinaa ko def pour jàppale ko ci. Depuis booba ba ma nekkee en exercice, kayit gu fa ñëw soxal UCAB, danaa ca taxaw, def ca la ma ca war a def ba ñu signé ko ba jàmm ni ñooy. Maa ngi retraité depuis 2019. Naam, continué waat naa tuuti sax, université téye ma pour ma gunge leen ba ci kanam. Mais depuis ba ma retraité, ma ni léegi nag ci laa gën a am jot. Léegi nag ci laay taxaw nag ci jàppale leen ci lu dul caaxaan, ci dëgg-dëgg, ci lu ma mën, ci sama xam-xam ak ci sama doole.
Loolu moo tax chaque année bu ñu organiser lii, dinaa teew, incha Allah, bu ma amulee benn ndog-ndog, ndax ñaax leen, wax leen chance bi ngeen am ak wax leen ngeen góorgóorlu. Sëriñ bi wax na ko léegi, fii am na nu muy doxe, am na lu ñu namm ci yéen, mais lu ci bare ci yéen la. Am na nu ngeen di mel, am na nu ngeen di amee pas-pas ak takku, incha Allah da ngeen di am seen diplôme te da ngeen yegg fi ñu leen bëgg a yeggale. Alors ci biir loolu nag, léegi man sama taxawaay ci leen rek la nekk. Jamono dafa dox ba nga xam ni li ñuy wax qualité dañ ko soxla ci enseignement supérieur. Xëy na xaw nañ ci yéex a jóg sax, mais at yi passé mayeetuñ ci dara. Ku amul qualité ci enseignement supérieur, bokkatoo, sa diplôme kenn du ko reconnaître, ñi ngay génnee duñu am liggéey. Actuellement Sénégal am na décret boo xam ni mi ngi fonction publique, ku fi génnee diplôme boo xam ni reconnaître wuñu ko, boo demee fonction publique du la jox liggéey. Am na commission buy saytu loolu. Man mi bi ma fa nekkee, maa doon vice président bi. Ci fonction publique la nekk. Diplôme boo xam ne ANAQ reconnaître ko wala CAMES, boo ñëwee kenn du la jox liggéey. Donc man ci li ma mëne foofu laay taxaw ba fexe ba UCAB diplôme bu fi génne am qualité boobu ba xam ni boroom du jaaxle, du dem mukk ñu naan que lii, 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 lii. Donc ci loolu laay taxaw. Te qualité dafa sore fu mu commencé. Commencé na ci programme yi, laal na ci jàngalekat yi nga xam ni ñu ngi koy jàngale, parce que fii du ñu nangu n'importe qui ñëw di fi jàngale, ndax jàngale de qualité lañu bëgg. Yegg na ba ci bâtiment yi. Gis ngeen fii, macha Allah, ni mu taaroo, ni mu sete. Man bu ma fi duggee rek, li may njëkk a frappé mooy cet gi fi nekk. Kooku aussi ngeen bàyyi ci xel. Rax ci dolli, li nga xam ne moo ñu gënoon soxal te léegi itam ci enseignement supérieur mooy ñu bañati nekk ay fabrique de chômeurs, usine boo xam ni lu muy génne du ñu am liggéey. Loolu ci lañ fas yéene taxaw, te UCAB mi ngi ci loolu. Ah, ci biir loolu aussi dafa am lu ñuy wax ANAQ, xaw ma ndax dégg ngeen ko, muy Autorité nationale d'assurance qualité de l'enseignement supérieur. Ci gàttal, ñoom bëgguñu tur boobu sax, mais noonu laa koy leerale nit ñi rek ñu comprendre ko rapidement. Mooy inspection wu enseignement supérieur. Ndax boo seetloo, enseignement bu gën a ndaw, élémentaire, primaire, amoon na ay inspecteur, lycée yi ak collège yi amoon nañu inspection, mais enseignement supérieur moom amuñu woon ku leen di surveiller ak ku leen di inspecter. Léegi nag ci la ñu indi Autorité nationale d'assurance qualité, muy saytu ñaar, di saytu école yi, université yi, dañ leen di saytu, seet leen nu mu tëddee, nu ñu ko yoree, nu ñu yoree alal ji fay dugg, nan lañ fay jàngalee, et cetera, tabax yi nan lañ ko tabaxee, ndax am na sécurité. Loolu yépp dinañ ko saytu. Kooku moom la ñuy wax habilitation. Mais ci wet gi ñu ne aussi loolu baax na naam, waaye programme ya ñu fay jàngale itam laaj nañ ñu di ko saytu, di xool ndax nañu koy jàngalee aw na yoon. Déjà ndax programme bi baax na, niñ ko tërale respecté na normes yi ñuy wax ci LMD, muy système licence, master, doctorat. Loolu moom la ñuy tuddee accréditation. Donc ñaari baat yooyu na ngeen ko miin: habilitation pour école bi la, accréditation kooku pour programme yi, muy licence, muy master wala muy doctorat. Fi ñu nekk nii pour le moment, fii ci licence la ñu yemagum, mais xam naa ni doorin la rek la, ndax wax nañ leen fa ñu jóge. BT la ñu jóge, jaar BTS, tey ñu ngi ci licence. Li indi loolu yëpp mën nañu yóbbu ba ci master et pourquoi pas ba ci doctorat wala même ba ci ay formation en ingénieur. Li ci kanam raw li bët, ndax xam naa ni yoon bi ñu taxaw, bu ñu ko continuer, incha Allah, foofu la ñuy daañuy yegg fi ñëpp yegg, mel ni ñëpp mel. Loolu mooy sama taxawaay tey fii ci université bi: fexe bu mel ne ni ñëpp, qualité bi ñëpp am mu am ka diplôme bu ngeen fi jëlee, ku leen xool ngeen xool ko, ku mu laaj ngeen laaj ko.
Lu mu mën ngeen mën ko, macha Allah. Loolu nag ñu bañ a guddal, di gërëm ñëpp, di leen sant. Wasalaam.
تركت ما كان لي.